Yàlla rek la in shakartum la azidannakum, bu ngeen dee sant ma dolli leen. Kon boo jàng xasida gi yaa ngi ñaan, ñaan moo di jaamu Yàlla, kon yaa ngi jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi gën. Boo dee jàng xasida gi yaa ngi sant, te ku sant Yàlla dolli la. Kon loolu lépp bokk na ci ngëneel xasida gi. Ngëneel la ca dolli ko mooy ndigal lu yees la ci murit yi am, te fal idnu shartun fi qabuli sha'ni, ndigal moom dafa am doole. Ku ko daa jàng lu jiit yeesal gi Sëñ Muntaxa yeesal ndigal li, boo ko jànne jàngaat di ko jàngaat fas ci jëfi ndigal loolu, loolu mën nga caa am laneen, ndax ndigal moom dafa am doole. Sëñ Tuubaa tàmbalee xasida ga: maa ngi sant Yàlla boroom xéwal mi nga xam ne moo def sama yitte mooy dundal farata ak sunna yi. Alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Kon xasida jaamu Yàlla la, lam bëgg ci Tuubaa lépp mu ñaan ko boroom ci biir xasida gi, lam ci bëgg lépp nga xam ne.